Karim defagul benn prouesse politique.
Karim moom xëy na bàyyam la mbubboo.
Khalifa Sall, Khalifa Sall.
Mais Khalifa nag am expérience politique quand même.
première Dafa teg benn pas jëm ci fenn, ñu ne c'est un présidentiable, gars yi bloqué ko. Mais Khalifa moom it fi ñu koy yóbbu àggagu fa dayoo bi.
Amiin, ku nekk maire Dakar.
Waaw, dafa nànk rek. Mais nangu naa nekk na maire de Dakar, gagné na ko, loolu prouesse politique la. Contrairement ak Karim, moom marqué na empreinte am ci landerneau politique bi, mais fi ko nit ñi di agsi, maanaam électoral, Àggaguñ fa.
daal yegguñu fa.
Et la preuve, xam nga lu koy dëggal?
Mooy lan?
Benno Bokk Yaakaar bi nekk di tas, am problème mu am lu ñu koy waxee, maanaam candidat. Tu penses que Benno bi nekk ci tànk disloqué wu dina réhabiliter ñaar ñoo xam ne danger lañ ci ñoom?
Noo bëgg a wax foofu?
Non, Taxawu et le PDS ne représente pas de danger pour Benno, sinon Benno du leen réhabiliter.
Ñu raxas leen.
Non.
Loolu nga jàpp.
Maanaam c'est pour masquer, ay figurant lañ ci élection yi.
Ba duñ créer surprise?
Non, mënuñ créer surprise. Politique vécu la, fekkee la, discours la, constance.
Vécu la, fekkee discours, constance.
Su fekkoon ne Taxawu danger la ci Benno, ah Benno mi yor l'appareil du pouvoir duñ leen réhabilité waat moo PDS. Li tax ñu sonn, lu tax ñu sonn ci réhabilité ñii, sonn ci génne Pastef, ngay xam ne Pastef mooy danger bi ci ñoom. Ah waaw, man ak yow ay xëccoo dara. Ma bëgg ko jël sa kaw, mais yow ma facilité la nga bokk, kee ma facilité def tout, def tout, def sama effort pour mu génn. Mooy ki génn moo maanaam ki ma bëgg du bokk, kooku mooy représenter danger ci man. Mais ki ma def tout pour mu bokk, kan mooy xëccoog nit dara ba pare di ko faciliter mu bokk? Mooy leneen, c'est un figurant.
Est-ce que mënuñu xaar tamit comme le fait ñu dugal ko, au lieu ñuy xalaat ne ay figurant lañ, mais mu dem ba buñ naree ñàkk ñu jël ñooñu def leen candidat?
Moo tax man, moo tax ngay war a xam ne figurant lañ, ndax bu doon ñooñu Ndax bu doon ñooñu am nañ doole gañal seen bopp, duñ nangu ñëwee di leen def candidat.
def candidat.
Du moment que nit ñi xoolal xoolal, du moment que nit ñi ñi ngi xalaat Khalifa wala Karim nekk candidat wu nu mu tudd Benno rek, mooy ñooñu peese wuñ li ñuy peese.
jër na
Xam nga Ousmane Sonko xalaatoo mu nekk candidat Benno, jeex na.
Loolu moom xel waru ko.
Ah, jeex na. Moo tax nga war a xam ne ñaar ñële peese wuñ liñ ko foog, dañ leen sous-estimer. Khalifa Sall, Karim Wade musta gagné fii benn électo, fii benn nu mu tudd, nan laa ko waxee, benn mairie.
Kan ci?
Karim Wade musta gagné mairie li gën a ndaw, maanaam ci un homme politique musu ko gagné mairie. Mairie Point E, Karim amuloon assez de voix pour gagner ko, te boobu papa may président, le puissant Karim Wade mënul woon gagné mairie Point E.
Ministre terre, ciel, mer, lépp.
Moom ngeen neen ministre.
Le ministre le plus puissant.
Waaw, mënul woon gagné mairie Point E face à docteur Malick Diop bu amuloon benn responsabilité ci état, daanaka sax nekkoon ci début carrière politique am. Waaye Karim Wade boobu noonu ñu bëgg présenter comme benn danger. Maanaam comme nit koo xam ne mun na peser plus de 500 000.
Les choses ont évolué, moo tax ñu yaakaar ne danger la fi mu toll nii, Cheikh Ousmane nag.
Fan la évoluer sa appareil politique? Xoolal, c'est que damaa bëgg ñu waxtaan wax politique.
Dañuy waxtaan.
Bàyyi sentimental, ñu waxtaan.
Sentiment wuñu, indi wuñu benn sentiment.
Karim Wade, ñoo xam naa ne des fois da ngay bëgg gars yi bañ a mer. Karim Wade daa jóge ci au pouvoir. Papaam le président de la République. Ñëpp xam nañ Sénégal ni mu mel, sa baay bu nekkee président, doole ji nga am ak li ak mbir yi ni mu lay yombee.
Surtout boo ko jegee.
Xaalis ni mu lay jegee. Ak ni Karim amee woon doole. Ak logistique bi mu déployé woon ci campagne ba naan fii ñoo ko moom, on se rappelle. Yaa ngi comprendre? Doole googu yëpp mënut a gagné mairie Point E. Mairie Point E laa waxuma la sax mairie Dakar. Mu jóge au pouvoir, ñu tas partem, disloqué le PDS. Macky dafa disloqué le PDS. PDS bu doon 10 tey, jàppal ne 4 la wala 5 maximum. 5% yóbbu nañ ko.
Ténor yëpp dem na.
Ñu exilé la durant des années, ténor yëpp dem, parti bi dundatul. Le dernier poids lourd du PDS bi génn, c'était Bara Gaye. Moom nga fa mënoon wax comme leader bu am base bu leer quoi, un leader. Kooku dem na. Waa Karim moomu jóge ci tout puissant, mënut a gagné Point E, ñëw ci Karim moins puissant, bëgg gagné réew mi. Sénégal des fois dañuy wax yoo xam ne nit ñi foog ñu koy posé wu question. Sa parti tas na.
Sa pap nekkatul au pouvoir. Influence bi nga amoon wàññeeku na, doole bi nga amoon wàññeeku na, largesse yi nga amoon ngir mën a dérouler wàññeeku na. Ñu ne léegi nga gën a nekk danger, te ba nga amee doole munoo gagner mairie Point E.
Leer na foofu.
C'est à se poser des questions.
Mais beneen waa ji nag?
Khalifa Sall. Le tout puissant Khalifa Sall. Ah, bi muy toll ci digg nëndam, coefficient bi mu daan gagner mairie de Dakar matul li Barthélémy rawee Diouf Sarr. Écart bi dox diggante Barth Diouf Sarr, li Khalifa daan am matewul woon noonu. Parce que Khalifa, bul fàtte ni ginnaaw bi ñu ko jàppee, ginnaaw bi ko régime bi songee, mais électorat am Dakar dafa réduire ak doole. Avec l'avènement de Messi, Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak ñeneen ak ñeneen, gis nga dualité bi Médina, coefficient wu Khalifa di wàññeeku. Ak lu mu tudd mooy ak élection bi Amadou Ba gagné woon. Benn yoon bi nga xam ne Benno gagné woon na Dakar. Politique laa leex, maanaam addition 1 plus 1 égale 2. Kooku coefficient am dafa wàññeeku, mais looloo tax sëriñ bi Khalifa Sall toll ci ma mottali yéene. Khalifa Sall boo amoon doole du tuddee programme mottali yéene.
Mbaar.
Xam nga taxaw seen campagne bi, xam nga lan la nar a nekk?
Nan la war a nekk?
Wër di justifié wu. Fu ñu dem dañuy justifié wu, ndax fu ñu dem ñu ne leen yéen a war waa Pastef, ñu ne fa non, waruñu, principe, gis-gis, doxalin. Maanaam loolu mooy campagne wu Taxaw.
Taxaw.
Au lieu que ñuy proposer programme, ñoom ci justifié wu la ñuy nekk. Te xoolal seen sortie, Abba Mbaye toog na fi semaine bi, ci justifié wu la gënoon nekk déroulé programme.
Assemblée ak mairie ba yëpp, nee naa la kay fu ñu taxawee moom tontante la.
Waaw, léegi yow kooku déjà maanaam wàññi na ay chance am pour mën a gagner. Du moment que yow mooy li Ablaye defoon Idrissa Seck, Wade bi mu jàppee Idi en 2004 ba pare ci moom, 2007 ba 2012 Idi ci justifié wu la nekkoon ngir wan les confrères yi, ngir wan l'opinion que li l'appareil du PDS peindre jaay leen ko, moom melul noonu. Looloo tax Idi bi Macky di wër dëkk bi di dérouler campagne am, di présenter programme, moom mi ngi wër di justifié wu.
Naan jëluma, jëluma.
Jëluma, meluma nii, bañuma sëriñ si réeréew maag diw, aw ma problème ak diw, Xaadim Bousso du man lii lii li maanaam ci justifié wu la def de 2007 à 2012.
Defuma nii, maa mel
Idi ci justifié wu la nekkoon.
D'accord.
Looloo nar a dal Khalifa Sall ci campagne.
Looloo nar a dal nii ba tey bokk Ousmane Sonko ak ñàkk bokk gi. Question bi dañ ko teg ci suuf de. Loolu c'est toujours d'actualité ou bien?
Waaw, xam nga ñoom seen bokk ak seen ñàkk bokk des na fi mu toll nii amaan bi.
Waaw.
Xam nga loolu tëbagul. Jeex na. Moo tax man la Khalifa ak Karim seen bokk, bokk Ousmane Sonko wa gën a leer seen bos.
Bu Ousmane a gën a leer bu Karim.
Fuuf. Moo tax taxaw ni mu génnee baaxul. Moo tax après taxawu su wëree di revendiquer expérience politique, xam politique, daf may jaaxal. Soo xoolee leur façon de faire par rapport ak Ousmane, da nga naan Ousmane na leen gën a xam politique. Non seulement yow ni nga génnee baaxul ci l'opinion, te ba pare taxul nga bokk ba tey.
Ndax opinion bi war la gis.
Ah, mais opinion bi Li ëpp ci opinion bi daal war lañ gis, xaw ma nag moo am ak amul.
War a am wala amul? War amul wala amul?
Man de li ma jàpp mooy fayut naar bi xorom.
Kon war am na, kon loolu nga bëgg a wax.
Fayut naar bi xoromam. Non, après nag libre à chacun nga fi réew loolu de, mais fayut naar bi xoromam, xam nga war dafa xaw a diis, mais fayut naar bi xoromam, li leen Pastef lebal, Ousmane Sonko lebal leen ko, non, ñoom fayuñ ko Pastef.
Mame Dramé moom il est catégorique.
Waaw, nga xam ku nekk ak élément de langage am.
Moom la engagé. Mais dugg naa nag foo xamante ne nii nag fii moom ñaar yi faaw mu leer naa ñi nag nga expliquer ma tamit, ndax foofu tamit opinion bi ni.